Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara. Ñi ngi taxaw ak Serigne Fallou Galas Ndiaye, jiite commission bu social bu daayira Jamaatu Ahibahil Cheikhna Assane, section Touba. Serigne Galas, ñoo ngi lay nuyu baax, di la siyaara. Tey ñu ngi ci le 19 janvier, di waajal màggalu Serigne Darou Assane. Le 19 janvier nag, buñ ko waxee, xel yëpp dina dem ci commission bii di commission sociale, liggéey bu rëy bi nga xam ne dañ ko ciy amal, rawatina wàllu don de sang, muy maye deret, muy jaamu Yàlla goo xam ne fu ko waay takk rek weesu na ko, muy jaamu Yàlla gu rëy. Tey nag ngeen def ci liggéey bu ama am solo, liggéey bu rëy. Kon sëñ Galas, dañ lay bàyyi nga wax ak mbokk yi, naka nga mbokk yi nga xam ne ko nañ fa ngir jëfe ndigal li, waaye dundal jaamu Yàlla gi ngir mbokk bi nga xam ne dañ koy soxla woon.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo leen nuyu baax, di leen ziare, di jiite nuyoo bi ak ziare bi sëriñ Abdou Khadir Ndiaye mi xalifa sëñ Darou Assane, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam ba naal yi mu naal pour yéene ko liggéey ko maam ju tedd mu ànd ko bépp jullit, bépp kilifa dina, bépp Taalib, allahumma amin. Di jël nuyoo boobu ak ziare bi di ko teg ci loxo sëñ Moussa Faty mi jawriñ ko sëñ Darou Assane, di ko tegaat ci loxo sëñ Ibrahima Diop mi yore kàddu ko sëñ Darou Assane. Comme ni ko sëriñ bi waxee rek, Yàlla dogal ñu jiite commission sociale. Tey le 19 janvier 2023, ñoo am bés boo xam ne dañ ko baaxoo def, muy don de sang, mayam deret, ngir dimbali ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu nekk ci lalu hôpitaux yi te toll ci diggante. Mën nañ ci lim ñi nga xam ne Yàlla dogal na muy ay soxna yu wéru tollu diggante, te bu ñu am doom parfois di xëpp deret lu bëree bëri. Beneen bi mooy ñi nga xam ne dañu am insuffisance rénale di dialysé wu, parfois dañu soxla deret yu bëree bëree bëri. Waaye rawatina jamono bi ñu toll, accident yi ni mu bëree ci dëkk bi, nga xam ne alhamdulilah, di leen ñaanal ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, Yàlla xaar leen àjjana. Ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu am ci ay gaañu gaañu, Yàlla dimbali leen bañ jugaat ba mën a dox seen yitte. Te ñooñu soxlawuñ dara lu dul ñu leen dimbali, may leen deret ngir ñu mën a ñëwaat ci askan bi. Kon donc loolu moo taxoon commission sociale bu fédération Daara Jamaat Ahibahil organiser bis bi ngir dimbali ñi nga xam ne ñu ngi toll ci diggante dund ak dee. Parce que deret dafa nekk loo xam ne lu am solo la, te it maye gi dafa am solo, dina tax nit ki xam ban groupe de sanguin la bokk. En même temps dina tax bu fekkee ne benn feebar mi ngi woon ci biir yaramam, mu mën koo saytu. Kon ak jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla gu kawe kawe kawe. Gis ñu daal jaamu Yàlla bu ko gën a kawe, ndax Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu fonkoon na ko lool, ku ko bëggoon la woon, ku ci daan soññe la nag. Waaye tey biñ commencé bi léegi, gis nañ ne njaboot gi yëpp génn nañu, bunti kër Sëñ Darou Assane yi ñëpp, kilifa yi yëpp ñëw. Waaye dañ ci sant bu baax Sëriñ Mbacke Talla, sëñ Mbacke Talla mu sëñ Talla moom sëñ Ousmane moom sëñ Darou Assane, def na ci liggéey bu am solo, mook sëñ Cheikh Mbaye Fallo moom sëñ Mbacke Fassil ak kilifa yëpp, ak Cheikh Ousmane Bada ak ñëpp ñëw nañ tey. Kilifa yi yëpp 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 soññ si seen njaboot ngi ñëw may deret, def jaam Yàlla ju kawe kawe kawe. Waaye rawatina njabootu sëñ Darou Assane gi ñëpp liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Depuis ce matin daal mën nañoo wax ne mboolem ñëpp ñëw na. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah daal mën nañu ko wax fi ñu toll nii, li ëpp daal wax dëgg Yàlla jaar na yoon. Waaw, ñu ngi ci sant bu baax, di ci gërëm ñëpp. Lépp luñ ci wut rek, Yàlla nañ ko am ci barkeb sëñ Darou Assane. Sant nañ bu baax a baax.
Mu mel ne tudd nga ay kilifa, mu mel ne loolu tamit doon liggéey boo ama am solo. Kon lan ngay wax mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kilifa yooyu te doon jaay jiixi jaaxal liggéey bu rëy bi?
Waaw, am na ñoo xam ne dama naan dañoo xamul. Xam nga nit boo xamul moom peut-être wala sa dégg-dégg xóotul, dina am noo ko jàppee ak nay mbir ma nekk dëgg dëgg dëgg. Waaye defoon nañ ci ay campagne di sensibiliser askan bi, defoon nañ sax benn audio d'ailleurs, jàllale ko ci groupe yi, wax leen importance bi don de sang am, ndax maye deret la, te tey mën nga ko soxla, ëllëg sa mbokk mën na ko soxla. Kon mën nañoo wax ne li ngay maye mën naa ñëwaat ci yow, waaye mën naa ñëwaat say mbokk. Waaye rawatina nga jël sa deret may ko koo xam ne amaana xamoo ko, muy ab jullit wala ku mu mën di doon, sofe nga doomu aadama. Te wala xad karam naa bani aadama la suñu Borom subhaanahu wa taala wax. Kon ñun dañ ko def ngir doomi aadama bi. Waaye wax dëgg Yàlla fii moom alhamdulilah daal, njabootu kër Sëñ Darou Assane at yi yëpp gis nañ ne liggéey baa ngi yokk, rawatina ren moom. Ren moom gis nañ ne gën naa kawe bu wér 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 par rapport ak at yi jàll yëpp. Kon sëriñ bi mi ngi ci defa sutura ba luñ ci am ren bu déwénee da koy ëpp. Te loolu alhamdulilah, di sant kilifa yi, soññ nañ seen njaboot ñoom ñëpp, bunti kër yi sëñ Darou Assane yëpp, kenn ku ne sa njaboot fa nga nekk soññi ngi leen ngir ñu def jaamu Yàlla gu kawe gi. Loolu moom alhamdulilah, sant na leen ci baax baax, di leen ci gërëm.
Ñu toog ak Serigne Touba Ndiaye, ngeen gis ko nii moom it muy maye deret comme ni ko mbokki taalibe bi yëpp di defee.
Moom it muy responsable ci bureau fédéral wala ci daayira Jamaatu Ahibahil Cheikh Alassane bu Touba. Kon sëñ Touba, xam naa ko dañ lay nuyu rek nga wax ak mbokk yi yëg-yëg bi nga am ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mbokki taalibe yi ñu ngi koy liggéey ak mbokki taalibe yi nga xam ne dajee nañ fi ngir di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu mag gi di maye deret. Kon sëñ Touba, bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mapenda, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di nuyu mboolem islam bi ñëpp rek, waaye rawatina yoonu murit, rawatina njabootu sëñ Daaru Xasan ci sëñ Abdul Xaadir nekk ca buntu ba. Kon ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax. Tey bi ñu xëyee nag lañ ñëw di maye si deret, fekk nañ fi ay mbokki taalib yu bari lool, am na ñoo xam ne fekk nañ ñu fi, waaye lépp rek ñu koy waajale màggalu sëñ Daaru Asan gi, moo tax ñëpp jaayante ngir mën a maye deret, nga xam ne ndigal la moo tax ñu ñëw fi di ko maye. Kon ñoo ngi soññi ñëpp rek, di ñaan Yàlla at ma ne mu ñu may ak wér ba man koo fekkee di ko maye, ci di soññi képp koo xam ne rek mën nga ko at mu ne boo ko déggee rek nga ñëw ci bis bi di maye, ndax lu am solo la, ndax da nga ci xamee sa wér-gu-yaram te jaamu Yàlla gi rek da koo jar.
Sëñ Touba, ñu gis tey, ñu gis kilifa yi mel na ne kenn manqué wut, kilifa yëpp ku nekk dagg na ay yitteem ñëw, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, wax dëgg Yàlla sedd na xol lool bi ma njëkkee dégg sëriñ su bari soññi seen bopp, soññi seenu njaboot. Loola wax dëgg Yàlla bépp taalib boo xam ne sab sëriñ daa nekk ca kanam ca lépp lu mu lay digal moo ciy jiitu, loola moom am xel da caa dal. Ndax su fekkee ne ñun taalibe rek ñooy jëfe ndigali, su boobaa sax mën ngaa xaw a jiixi jaaxa, waaye ñun ndax Yàlla sëriñ si ñu Yàlla booleel lépp luñ santaane ñoom ñoo ciy jiitu. Bu dee joxe la, bu dee liggéey la, lu mu ci man doon ñoom ngay gis, yaa ngi ñoom yéenay bokk benn bank bi di la ñuy def ñu koy def. Loolu nag mooy tax taalibe bi dara du diis ci moom, léppay oyof, ndax sëñ bi moom moo ci mat a attan coono booba, rawatina taalibe bi nag. Loolu rek wax dëgg Yàlla rëy na ci ñun lool daan. Waaw, moo tax daanaka alhamdulilah, man moom bis bi rek moo tax ma maye deret, waaye lu dul bis bi moom damay joxe ngànt.
Waaw kay, ñu ngi toog ak Serigne Dame Ndiaye, ñu gën koo xam Serigne Dame Ndoumbé Ndiaye. Comme li ñu wax léegi rek ci Serigne bi, mu mel ne ñu ngi ci liggéey bu am solo boo xam ne njaboot Serigne Darou Assane heure bu ñu agsee ci waxtu wi dañ koy taxawu ngir di ko waaje màggal Serigne Darou Assane, waaye di ci jaamu Yàlla ngir di dimbali mbokki taalibe yi nga xam ne dañ koy soxlawoo. Kon Serigne Dame, ginnaaw bi nga ñëwee fii, lan moo waraloon sa teewaay ginnaaw bi jaamu Yàlla gi jàllee, yëg-yëg bi nga am ngir ñëw dundal li nga xam ne mbokk yi ñu ngi koy def fii?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Waaw, sëñ Mapenda, ñi ngi am mbégte lool nag ci liggéey bi nga xamante ne si ne moom ngeen di amal ci màggalu Serigne Darou Assane Ndiaye gi, ci waajtaayu màggal gi, muy maye deret, muy loo xam ne jaamu Yàlla gu rëy a rëy la, lu am yiwu yaatu wu ci nekk woo xamante ne si ne bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a yaatu ci kaw suuf, yi ëpp ay njariñ, ndax kenn ku ne xam na ne deret moom adduna bi daf koy soxla ngir xew-xew yi am, accident yi ak doomu aadama yi manqué deret. Kon bu ngeen ci amalee bis bu toll nii, nooy dañuy am mbégte ci ñëw di ko def, di ko amal ngir jëm ngir yaari mbir. Bi ci jiitu mooy nun dañ ko daan def naka jekk, Yàlla dogal na man maye naa ko lu jege 10 yoon mbaa mu ëpp ko, ndax bi ma Yàlla suñu borom suturaale dara jaale ma, ma xool sama deret, ma am ci bokk ci sang bi nga xamante ne si ne ñëpp dañ koy soxla, muy O plus. Ci laa am yëg-yëgu sama bopp, ci sama yëg-yëgu bopp ne man ci sama jaamu Yàlla war naa cee boole maye deret. Ba tax na man 6 weer yu ne damay dem hôpital maye deret, moo xam mu fekk ma Touba, Louga sax bi ma mujj maye deret Louga laa ko maye. Loolu moom dama ko boole sama jaamu Yàlla, ndax xam naa ne jagle gi ma jagleel deret joo xam ne adduna bépp dana ko soxla. Kon jàpp naa ne damaa sant ma di ma bokk ak doomu aadama yi, mu yëg-yëg boobu laa am. Bi ci dolli ko nag mooy def gi ñu koy def di ko dara jaale liggéey sëñ Darou Assane bi nga xamante ne amuñu lu sëñ Darou Assane. Kon sëñ Mapenda bég nañ ci lool, di ci soññi ñëpp nag, di wax ne lii bépp jullit war na la. Nañu xam ne deret, maye deret daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag, ndax doomu aadama bu ne mën na koo soxla, mën nga ko joxe ci hôpital bi suba sa njaboot soxlawaat ko. Kon kenn ku ne war na cee taxaw, ñëpp war nañoo mën a ñëw maye ko te Yàlla tax. Noo ngi ci am mbégte lool nag, di ñaan bis bi nga xamee mooy màggalu sëñ Darou gi, Yàlla nañ ci dugg ak bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, lu ñu ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke sëñ Darou Assane.
Jërëjëf. Mu mel ne ñi ngi toog ak Serigne Cheikh Xéewal Ndiaye, moom it ñu gis ko ci liggéey bi, moom it muy kilifa ci kër gi, doon jàmbaar lool. Mu mel ne it kilifa yëpp soññee nañ liggéey bu rëy bii. Kon sëriñ bi, ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi ba tax nga bàyyi yitte yëpp ñëw ngir dundal jaamu Yàlla gi?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xanaa ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp, di jaajëfal bu baax suñuy kilifa Ñi nga xam ne ñoo fi toog ëttub Sëñ Darou Hassane, di leen ñaanal tawfiix ak taysiir, ñaan Yàlla it mu yàggal leen fi te barkeel seen ak dund, te ñu ànd ak ñoom liggéey bi yëpp ba lépp mat, ba mu nekk liggéey bu ñu gërëm ci kanamu Yàlla ak Serigne Touba, Yonent bi ak Serigne Darou Hassane. Lii de liggéey bu rëy la boo xam ne mboolem nit ñëpp war nañ di ko bàyyi xel, rawatina mboolem jullit ñëpp, te di ci soññi ñëpp it, ndax liggéey féetewu ko kaw, wala bokk na ci liggéey yi gën a kawe ci liggéey yi. Ndax boo dee jàng ci téere bi, da ngay dégg suñ Borom di wax naan: "Wa man ahyaaha fa ka annama ahya nnaasa jamia." Boobu li mu doon wax mooy ku dundal benn bakkan, daa mel ni bakkan yëpp nga dundal, nit ñëpp nga dundal. Waaye ku rey benn bakkan it, daa mel ni rek bakkan yëpp nga rey. Maye deret mii nag daa bokk ci liggéey yi nga xam ne dundal bakkan ci la bokk, rawatina li Sëñ Daam mee wax, nga xam ne nee na bokk na ci ñi nga xam ne mën naa may ñëpp deret. Loolu sëñ bi yiw gën a yiw wu rëy la te bari te sakkan lool rek, ndax boo dee xool sa deret nga jël ko muy daw ci jëmm yu bari, ñu koy doxaale, di ko tëddaale, di ko yeewuwaale, luñ ca dox, luñ ca dund ak luñ ca noyyi ak fuñ ca dox jëm, yiw wa di gën di dolli ko, tiyaaba ji di gën di jokk. Loolu sëñ bi yiw féetewu ko kaw. Day dëggal rek ak it jàppalante gi nga xam ne suñ Borom tëral na ko ci kaw suuf ngir ñu war koo jàppalante ci suñ biir, mooy jëflante ak suñ biir muamala boo xam ne day jëflante ci ihsaan. Sëriñ bi daf doon wax ne: "Wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka." Na nga nekk ak nit ñi comme niñ bëggee ñu nekk ak yow. Lii nag daa bokk ci loolu, ndax tey ku feebaroon soxla deret, da nga soxla ku la may deret. Waaw kay, léegi nag comme yow soxla nga ko, sa mbokkum jullit it bu ko soxlaa te nga war ko ko mën a may, nga dimbalee ko ko. Loolu bokk na ci jëflante bi Yàlla tëral ci kaw suuf ngir ñu war ko doxal. Loolu it ñu ngi ciy soññi ñëpp. Lu kawe la, rawatina nag fii ci ëtt bi, ëtt bu Alxasan, nga xam ne tur wi sax sëriñ bi loolu daan wax nañoo wol ki nga xam ne ay jëfam daa mel ni aw turam, te mooy Alxasan. Alxasan mooy lu rafet, kuy dund al ihsaan. Ihsaan googu nag yemalewu ko woon ci kii yi, waaye da ko yemale woon, da cee doxe woon ci ñaari tànk, ci digganteem ak boroomam, ihsaan ga mat sëkk, rafetal ga, ci digganteem ak mbindeef yi, ihsaan ga mat sëkk, rafetal ga. Ba bokk na ci lim daan digle ak di ko soññee sax, mooy ñuy rafetal suñu digganteeg suñu Borom ak suñu digganteeg mboolem nit ñëpp rek. Loolu bokk na ci ay waxam yi mu daan soññee. Kon loolu lu kawe la, lii da caa bokk. Kon guleet buñ dikkee di ko def nii, loolu dañuy barkeelu ci barkeem ba rek ngir mën a dundal loola ba mën ca amee aw yiw. Ñaan Yàlla ci barkeem moom Serigne Darou Hassane, Yàlla nangul ñu lii te yëkkati ci suñuy daraja, te it dimbali ñuy ci bañ gën di ko man saa su ne, ba mën di ci jàppalante ak suñuy mbokk yi jullit, suñu mbokk yi murit. Ok, jërëjëf.
Commission sociale bu daayira Jamaatu Ahibahil Cheikh Al Hassane, at mu jot nag ñuy amal liggéey bu rëy bii di don de sang, di wàllu maye deret. Ren nag ñu ànd ci ak hôpitalu Cheikhul Khadim. Ñi ngi taxaw ak monsieur Diouf, mu taxaw ak ñun ni bokk ci éléments yi nga xam ne ànd nañ ci liggéey bi, ñëw ngir assister liggéey bi. Sëriñ bi, kon xam naa ginnaaw boo nuyoo rek, da ngay wax ak mbokk yi yëg-yëg bi ngeen am ba tax ngeen lëkkaloo ak daayira Jamaatu Ahibahil Cheikh Al Hassane, commission sociale, ngir ànd ak ñoom liggéey bu am solo bii nga xam ne moom ngeen di liggéey ci subaak léegi.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la ziar, di ñaanal xalifatul am Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñun dañoo nekk hôpital bu bees, hôpital ba nga xam dañ ko dippee Sëñ Touba, te itam hôpital ku ko tudd tudd wàllu deret. Booy seetlu ñi nga xam ne dañoo soxla deret dañoo ëpp fuuf ñi nga xamante ne ni ñooy may deret. Loolu tax na ñu lëkkaloo ko kuréel gu mel ni seen kuréel yi ngir ñu fexe ba hôpital bi am deret ju doy, nga xam ne képp ku fa dugg ñu entré la fa wala nga soxla wàllu deret nga mën koo am ci anam ba mu gën a mucc ayib. Loolu daal moo tax ñu lëkkaloo ak kuréel gi ngir ñëw fi tey ci wàllu may deret bi.
Ginnaaw bi ngeen lëkkaloo nag ba ñëw ci bisub tey bii, naka nga dundee bis bi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñëw nañ ngir maye si deret?
Bés bi niñ ko dundee, xëy na balaa ma ciy dugg dafa am lu may leeral rek. Maye deret, nit ñi bu ñu xamoon yiw yi ci nekk, tiyaaba bi ci nekk, dañuy buuxante ci hôpital yi di ko def, ndax jaamu Yàlla yu bëri nii maye deret da koy tiim. Te képp ka nga xam ne joxe nga sa deret, boo ko xamee boo ko xamul, da nga am taxawaayu ku sooyee bakkanu nit. Ndax li koy waral, koo gis ñu koy jox deret rek, xëy na toll na jamono ba nga xam ne nii wér-gu-yaram xaw na doy doy waar. Deret jooj nga koy jox, Mën na ko dimbal ci wàllu wërgu yaram. Te yool boobu, yiw woowu, yaakaar naa ne ñun ñëpp moom la ñuy sàkku fii ak fële. Nit ñi bu ñu xamoon loolu, yaakaar naa dinañu di ko sàkku ji. Beneen solo bi ne ci maye deret, ñu bëri dañoo yaakaar ne bu ñuy maye deret, yow da ngay maye rek, yow amoo ci benn intérêt, yow da ngay joxe. Fekk na demul noonu. Yow miy maye deret, da nga ci am intérêt bu rëy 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 rëy, intérêt bu bëree bëri sax, maanaam avantage bu kenn mënul lim. Beneen bi ma ci lim mooy maye deret bi dina tax nga xam yow ci ban façon deret nga bokk, maanaam li tubaab di wax sa groupe sanguin. Te loolu mën na la dimbal ëllëg bu fekkee da nga soxla wàllu deret, ñu mën la ko jox ci na mu gën a gaawee. Loolu mooy benn. Beneen njëriñ bi, maye deret dina tax nga xam dara ci sa wërgu yaram, ndax ñu bëri ñu ngi yeewu di xëy ak a gon, yaakaar ni wér nañ, xëy na ci seen deret am na ci la nga xamante ni xëy na waroon nañ koo mën a saytu. Ndax deret bi boo ko joxee, duñ ko jël ci sëñ bi rek dem jox ko malade bi. Am nay saytu yu ci war yi nga xamante ni loolu dina tax nit ki xam dara ci wërgu yaram. Bu ci safaan amee it, dina tax au moins nit ki loolu nga mën koo traité ba am ci tawféex bu baax a baax a baax. Di leen wax rek ne maye deret yi taxul nga ñàkk deret. Ñu bëri da ngay dégg ñu ne awma deret ju may maye, mais dama koy faral dégg, te fekk na yow fi nga taxaw naan awma deret, am deret moo tax ngay wax, parce que boo amuloon deret moom da ngay toog nit ñi lay lijjanti, waaye doo taxaw naan awma deret. Kon ñu ngi soñ nit ñi ñu xam ne hôpital bu bees bii hôpitalu Sëñ Touba la, te lépp luy mbiri Sëñ Touba dafa war a uteeg leneen lu dul moom. Moo tax ñu ngi soñ ñëpp, di soñ sunu bopp ngir nit ñi ñëw joxe deret, ndax ñi fa tëdd dañ koo soxla. Waaw, te mbiri Sëñ Touba moom dafa war a uteeg leneen lu ci ne. Ñu ngi soñ ñëpp, di leen sant bu baax a baax.